Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di ziare mbooleem ñi seetaan Akwaba TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Akwaba TV nag mi ngi ànd ak Xidmatul Xadim Côte d'Ivoire ci liggéey boo xam ne dañ koy amal ci weeru koor fii ci Abidjan, ci Côte d'Ivoire, ci commune bi ñuy wax Touba Adjamé, kër Serigne Touba gi féete ak Adjamé. Fii nag barab la boo xam ne barab bu am taarix la, ndax kër Serigne Touba gi féete ak Adjamé wala sax yi nekk ci biir réew mi yépp, ni ko suñu jëriñ ji waxe woon démb, kër Serigne Touba gi féete ak Treichville mooy kër Serigne Touba gi nga xam ne moo njëkk ci diaspora bi, nga xam ne moom la Serigne Touba njëkk am ci kër goo xam ne moom mool boppam di génn Sénégal. Di ci toppaat nekk ga nekk Touba Bassam ak Yamoussoukro ak fii ci Adjamé. Kon tey ñu ngi fii ci Touba Adjamé di fi waxtaane waxtaan wu jëm ci weeru koor, li nga xam ne noonu la ko Serigne Touba fonke woon ak ni nga xam ne noonu la diglee taalibe yi fonk ko. Ñu ànd ceeg suñuy sang di suñuy sëriñ, Sëriñ Mamor Mbacke Sam, moom Sëriñ Mamor Mbacke Lappe. Kon sëñ Mamor mi ngi toog ak ñun, bokk ak ñun jotaay bii. Kon dañ koy jox moom mu nuyoo, bu ko defee ñu door a jàll ci suñu beneen invité. Kon sëñ Mamor, bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Mbokk yi, ñu naan bu ñu sant Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, yeesal suñu pas-pas ak suñu taalibe ci Seexul Xadim. Ñoo ngi nuyu mbokk julli yépp, di nuyu mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak seen daayiratu Xidmatul Xadim fii ci Côte d'Ivoire ci jataay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy amal. Comme ni ko jëriñ waxee, sëñ Baara, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar, di teg ci loxom bi nuyoo bi jot bi yëpp, ànd ak seen mbokk Sëriñ Sidi Jenn, Sëriñ Sa Jenn. Tey ñu fas yéene waxtaanee tomb bu am solo, Seexul Xadim ak koor. Incha Allah rabbi, dañuy dellu kàddu ba ñëwaat, ñu soog a dugg ci biir waxtaan wi. Waaleykum salaam.
Jërëjëf sëriñ Mamor, waaw, sant nañ baax, nuyoo bi am na solo. Kon dañuy jox Sëriñ Basiiru Jenn, Sëriñ Siidi Jenn, moom Sëriñ Basiiru Jenn, moom Sëriñ Baara Jenn, moom Cheikh Issa Jenn.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Montaxa, di ci teg Sëriñ Mamoor mi ma janlool, di teg waa daayira Xidmatul Xadim bi ñëpp, ndax xidmatu mooy liggéeykat, xadim mooy mbindaan la moo xam te ni mbindaan du yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon man arada yarhamu lahu fi daarini fal jax fal jatahida fi wajibi wal mandoob. Kon mooy barab bi, barab la boo xam ne barab bu sell la, muy barab bu Seexul Xadim, ñu fonde ko ci sellal ak jaamu sëri, jaamu Yàlla. Di nuyu waa Adjamé yëpp, fas yéene waxtaanee Seexul Xadim ak koor. Seexul Xadim ak koor nag, suñ ci dee waxtaan, mën na ne duñ fi jóg, ndax sëriñ bi fonk gi mu ko fonkoon. Waaye xam naa ni dañuy bàyyi sëñ Mamoor mu gën cee yaatal, mu soobee Yàlla luñ ci mën a teggoo dog ko ci teg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Sidi Jenn, kàddu yi am na solo. Sëriñ Touba ak koor moom, képp ku ci waxtaane xajut ci temps bi nga xam ne moom la nu suñu seen Akwaba TV jox. Waaye xam naa dañuy tënk rek, jox sëriñ Mamor mu tënkal ñu ci rek li nga xam ne ñu koy jukki ci biir Sëriñ Touba ak koor. Kon sëriñ Mamor, bisimilah.
Barakallah sëñ Bara, comme noonu ko sëñ Sidi waxee, Sayxul Xadim ak koor wala Sayxul Xadim wa Ramadan, lu yaatu la loo xam ne xajut ci waxtu wala rawatina ay minutes ñu ko ci tënk. Waaye lu gàtt gàtt rek ñu jël ci benn nasiha boo xam ne Danañu ko mën a jariñoo, danañu ko mën a yóbbuloo. Ñuy bàyyi xel seen TV bi ngeen jàkkaarloo. Sëriñ bi ak koor, Seexul Xadim ak weer wu ne mën nañ ko wax. Mën ngaa wax ne Sëriñ Tuba ak gàmmu, Seexul Xadim ak rajab, Seexul Xadim ak Shahban. Waaye am na ci weer yoo xam ne Sëriñ Tuba ak nangam da cee yaatu, lu mel ne weeru koor, Seexul Xadim ak Ramadan. Weer wii di weeru koor bokk ci weer yi nga xam ne mooy ñeenteelu ponk lislaam. Suñ borom subhaanahu wa taala digal ñu ko, digal ko jullit yépp, ñu ko jooxe comme sin kémtulaay kattan, ngir buñ ko defee lañ ci Yàlla dig ci ab yool, yool bu rëy, ñu mën koo bokk ak jullit yépp jariñoo ko. Sëriñ Tuubaa bokkoon ci kenn ci mbindeef Yàlla yi, bokkoon ci jaamu Yàlla yi. Saa yi ndigalu suñ borom subhaanahu wa taala dikkee, amul ku ko ci ëppale, amul ku ko ci man ci dayoo, moom Seexul Xadim. Loolu moo war a tax ñu naan Sëriñ Tuubaa ak koor. Waaye koor wàcc waaye la am ci ñun ñëpp ak koor. Ni suñ borom waxee ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ba mu ne yaa ayyuha allazina amanu rek, sëriñ bi daa duggoon ci biir. Waaye sëriñ bi semp ci boppam nat dundal weeru koor, dundaleen woo xam ne ci ak nekkam mosuñu ko dundal. Te li gën a yéeme ci dundal Seexul Xadim ci ak nekkam mooy contexte bi nga xam ne gën naa fës ci weeru koor, mooy 7 at wala 7 at yi manqué tuuti yi sëriñ bi def ci géej gi ci Gabon, ci Mayumba, nekk gam fa nekkoon daan dundal weeru koor. Taalif na ci ay xasida ci mandarga yam fa nekk woon, ca mettit wa ak ca tiis wa nu naa dund weeru koor. Xam ne dañ wax ne sëriñ bi ci Gabon daan na dund weeru koor ci Mayumba, bu demee ba dog jot du gis lenn lum dogoo, day mujj di rocc xob yi nixmaa yi garab yi ko tiimoon, mu koy rocc di ko nal, di ko def am naan, di ko dogoo. Kasaale ko sa lay yem ba xëdd jotee tamit day rocci waat xob yooyu nal ko di ci xëddee ngir dundal sunnat Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci Mayumba, ngir jafe-jafe yu métti yooyu mu nekkoon. Xam ne dafa nekkoon ci prisonnier boo xam ne dañu ko not, tubaab bi téye ko ci loo xam ne seen noteel seen bakkan, seen mbiru bakkan boppam la. Sëriñ bi dund ci jafe-jafe yoo xam ne gisul bokk, gisul ku ko jàppale. Waaye téewut ponk lislaam yi moom amul benn ponk bi sëriñ bi bàyyi wala muy ngir bàyyi ko ngir jafe-jafe yooyu. Bokk na ci lu mel ne julli, bokk na ci mel ne weeru koor. Waaye bi koor ñëwee nag da koo gën a feeñal ci ak yéene. Moom lañ gis moom Seexul Xadiim ku bind ak xasida ci koor, di ko gàttanu, di ko tatagal, di ko yaatal, di ko safoo, di wax ay ngëneel ak i maqaamam ak i daraja yu am. Waaye tamit moom lañ gis ci Sëriñ Tuubaa weeru koor bind ci xasida goo xam ne ba weer wi dem dafa mel ne dafa tawat, dafa am naqaru xol ngir weer wi tàggoo gi mi tàggoo, ngir dem gi mi dem. Sëriñ bi di jooy ci moom, di wane ak cafel ci moom, di wane ak bëgg ci moom. Comme par rapport ñun suñu jamono ji ñuy dund, xam ne weeru koor bi ñëw, amaana sax sama classe gi weeru koor bi ñëw ñu xaw a mën a fexe ba génn benn gàllankoor ne damaa tawat, wala wi laa weeru koor bi bu jeexee mbégte lañ koy def. Moom sëriñ bi séntu la defoon mbégte, dem gi mu def ko naqar, ngir koor gi njariñ yim làmbool ak ngëneel yim làmbool ak mbindeef Yàlla mi mu doon Yàlla yebal ko ci ñun, moo xam ne mbokkum mbindeefam la, war naa ànd ak moom dund. Loolu sëriñ bi daan dundee. Moo tax bi koor jub see mu def ci xasida yu am am solo, bokk na ci yaa xayra day fi yaasal bushaaraati. Yooyu yëpp ay daraja ak i ngëneel weeru koor yoo xam ne nit ñu baax ñi daan nañ ko dundal, moom mu xam ne moo ko ci tudd. Li mel ne yaa xayra dayfi ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Daana ko teertu na ko yaa xayra dayfi, yaag yaag mun a daal day woo daa ah yaa xayra dayfi, yow ngeen gi gan, ata bil bisri, dikk nga ànd ak mbégte. Maanaam bil bisri baagi baagu max yi la ci arab, maanaam da ngaa ñëw ànd ak mbégte mu rëy, waaye wal madat ànd ak mbëdd xéewal goo xam ne kenn mësu ko indi. Daanaka yow mi nga xam ne yaa ñëw ànd ak xéewal rëy, xéewal rëy nag, ahlan wa sahlan, dal ak jàmm, soyez les bienvenus, wa tarhiban bila adadin. Fii nga ñëw de doo fi xat, dan lay yaatal yaatal goo xam ne amul limite, kenn du ko àpp ci benn. La zilta mosoo dañ day fan dëkkat goo xam ne kariman gu tedd, zairan abada, ñu lay siyaare. Foo toll dañ lay siyaare yow weeru koor, ndax ngëneel yi nga xam ne moom nga àndal. Waaye na nga xam ne gan bu ñëwee da nga koy ganale ca lam neex, dañoo xam ne gan gane ci lam dëkk. Moo tax sëriñ bi ne mukarraman bi xarrataati, dañ ko ganale ci jàmm Yàlla, ci taxa moo ci lan, ci jàng alxuraan, ci jàng xasida, ci tudd Yàlla, ci màggal ko. Lu mel ne jataay yi ñuy def, xam ne dañ koy roy ci jataay yi tedd yi ca Tuubaa ak yeneen jataay yi ca Njéeréem, di ko ci royee ngir jëmmi sëriñ bi. Moo tax sëriñ bi ne mukarraman bi xirrataati, dañ lay taral ci topp Yàlla. Te loolu taxoon yéen saa wax ne zawmun bil qur'ani bil kitaabi wa sunnati nabi Mustafa al karim, na ngeen woor teg ko ci dund alquran ak ci sunnati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lii lenn la ci li nga xam ne Seexul Xadim daan na ko gàtt nu weeru koor. Sëñ Baara ban disiwaat ñu indiwaat yenn point incha allah.
Kon Sëriñ Tuubaa mën na ne ku fenkoon weeru koor la, ndax lépp lu waay di def ci lu baax ba weeru koor ñëw dañ ko war a yokk. Kon loolu moom waa li tukki bi doon xat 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 ca Gabon, teewut li war ci yoonu koor yëpp daana ko def. Léegi nag xam naa li ma ciy laaj, émission bi dana am benn rubrique bu ñuy wax question de jour, boo xam ne xam naa ne mooy tëj émission bi. Waaye bala ñoo àgg foofu, Damaa bëggoon rek nga jàllal ma tuuti ci Yaa Xayra Dayfin ak yenn bayit yu nekk ci biir, ndax mel na ne xasida gu gudd la, ca it sëñ bi wax na ci lu bare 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 ci biir weeru koor bi. Kon bu fekkente ne mën nañ koo teewlu xasida gi, ñu jàll ci rek ay quelques bayit yoo xam ne dana maa tax nit ñi xam ban xasida mooy Yaa Xayra Dayf ak lan la ci sëriñ bi jublu ak tagg yi mu tagg weeru koor ak ni mu ko tatagale ba weeru agsi.
Barakallah. Weeru koor njariñ li mu bari, alxuraan digal ñu ko, sëriñ bi dañu ko wisaat, dañu ko saraaxal ci Yaa Xayra Dayfi. Moom sarax bu leer boo xam ne day gën a jege, day gën a daa wàcc niveau bi ngir mu gën ñoo jege. Ndax wax naa ne léegi ne daa wax ne weeru koor gan la goo xam ne dañ ko yàgg di ko taral, waaye dañ koy taral taa lañ koy taral mooy topp Yàlla. Waaye nee na sëriñ bi tey wax na ne ci Yaa Xayra Dayfi ne koor dafa amoon màggaay ci borom xam-xam yi ak ñi way ragal Yàlla yi, ñi nga xam ne asaalihiina leen tuddee wala ñu tuddee leen almusahiduna. Ñooñu sëriñ bi nee na weeru koor masaana ñëw day am wàccuwaay bu rëy ci ñoom joo xam ne fu ñu toll rek bu weeru ñëwee da nga xam ne ñii weeru koor wàcc na ci ñoom. Dañ ko daan màggal, daan ko tatagal, daan ko gàttanal. Mooy saalihiina yooyu mu tudd ci xoqal baka ala saadi am waatin, xam ne seen dund gépp dañ ko joxoon Yàlla. Moo taxoon sëñ bi waxaat ne weeru koor mu xasiman hinda rabbi la sharika lah, maanaam lu màgg ci Yàlla la weer wi, ndax toll gu toll suñu borom. Xam ngeen ne bu ñu demee ci buntu ci téereb Masaalikul Jinaan, sëriñ bi nee na weeru koor ci àjjana am na buntu boo xam ne Yàlla du ko tijjil ñenn ñu du aji woor, ñi nga xam ne ñoo sax di woor di ko sellal ba riyaat boobu noonu ñoom rek lañ ko tijjil. Moo tax sëriñ bi jox misaal ci ñoom, daan ne weeru koor dafa màggoon lool ci nit Yàlla yooyu, ba ne muhasiman hinda rabbi la sharika laha, dafa màggoon ci Yàlla ba noppi Yàlla mi nga xam ne ko bokkaale, waaye wa hinda ahli tuqaa wal hilmi wa rashadi. Waaw, yemu ci yooyu, dane ginnaaw bu màggee suñu borom, ñi nga xam ne ñu ahlu tuqaa, ahlu tuqaa mooy ñi sàmm seen diggante ak seen borom, ñu ragal Yàlla yi, ñi daan yar nit ñu baax ñi, nee na ñooñu daa màgg ci seen borom. Wala hilmi ak ahlu hilmi, ñi nga xam ne dañ daan àggale mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ko jàngale, daan saraaxa téere yi fi jiitu woon, ñooñu amoon nañu wàccuwaay gu ñu joxoon ci weeru koor. Te bu ñu waxee ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo fa wutu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi moo wax ne al ulamaau warasatul anbiya, baram xam-xam yi ñoo doon wàllu yi. Moo tax sëriñ bi daan ne ginnaaw bi ahlu tuqaa jàllee, ahlu ilmu tamit weeru koor daa am wàccuwaay ci ñoom. Hinda ahli tuqaa wala hilmu ahli rasadi, rasadi mooy mu rashidun yi ma tuddoon léegi, ñi nga xam tamit ñoo jeexoon dakk takk ci Yàlla ci jub, amuñu dara safaan, ñooñu tamit sëriñ bi nee na dafa amoon njeexital ci weeru koor. Waaye ci biir xasida sëñ Baara tamit dañ ciy dégg ne weer wi njariñ lim am ak tawfiix ci nekk, Sëriñ Tuubaa tënkal nañu ne weeru koor bu san bu weeru koor dikkee lis dañuy tënk seytaane, maanaam seytaane bi nga xam ne ñun ñëpp daanaka lu ci bari moo ko yàq diggante nit ak nit, diggante bokk ak bokk, diggante bokkum taalibe bokkum taalibeem, lu bari moo ko yàqal nit ki mu tee àgg ci Yàlla. Ndax loolu liñ ciy déggee mooy sëriñ bi nee na ci Jawhar Nafis, ci astaghfirullah asim, ci xasida gi ñu tuddee Jawartu, Jawartu, sëriñ bi wax na ci ne ñeenti noon yi Yàlla booleeg mbindeef bi, man Seexul Xadiim ñett yëpp dama leen tënk, moom leen, dama leen a jéng, tër leen sama kanam, rendi leen jàll, mënu luñu ma dara. Mooy malaktu nafsiya, maanaam nuun googu dañuy wax ne mooy nafs ak bakkan. Bakkan Sëriñ Tuubaa nee na dama ko rendi tëral ko jàll. Alhawa muy bànneex gi nga xam ne mooy indi yëg-yëg, nee na dama ko tënk jàll moom bànneex. Adduna gi nga xam ne mooy adduniya, xam ne lu ci ëpp mooy dugal nit ñi ci tuuxi doona wala jëme leen ci lu neexul Yàlla, sëriñ bi nee na tawuma, dama ko jéggi jàll. Waaye seytaane mi nga xam ne moom ku bari dunq la, ku bari laaf la, ku bari pexe la, bi ma ci egsee damaa ñaan Yàlla, Yàlla musal ma si. Moo tax mu ne malaktu nafsiya waaye wa shax saxatu lahin, Yàlla moom naa sama bakkan, waaye nag seytaane moom na ma ko soril, wa shax saxatu lahin, na ma ko dàqal, ndax kat mbër mu am doole la, noon bu dëgër la. Moo tax na seytaane googu xam ne mbër mu am doole, noon bu dëgër la, sëriñ bi neen bi weeru koor ñëwee Yàlla da koo jéngal jullit yi, da koo tënk. Weeru koor seytaane amu ci porox ba mu jàll ba mën a yàqal jullit yi. Wa shafida kulla seytaane bi ma maahu, dañoo tënk seytaane ak lépp lu mu àndal. Waaye nee na yemu ci, dañoo daas borom xel yi, borom xel yi ñëw, borom ñi nga xam ne dañoo gëm lislaam di ko dundal al ihsan, sëriñ bi neen dañoo daas seen xel ñawal ko ba mutxifan li sawil ihsaani bi shafidi. Loolu lañ ciy déggee rek mooy njariñi weeru koor lim lamboo, sëriñ bi régime na ko ci biir xasida gi. Waaye yemu ci xasida gi ci yem rek ci tudd yu am maanaa yooyu, am solo yooyu, am wàccuwaay yooyu, am daraja yooyu. Sëriñ bi nee na li ñu tuddee njàqare xol, xol xam nga njàqare xol mooy xol bi rag-rag yi. Masalan nga am itte joo xam ne xamu noo koy fasee, wala nit ki nekk ci këram tawat xamu nu mu koy fajee, wala mu am barab ba mu bëgg a dem xamu nu mu fay demee. Yooyu la ñuy tuddee al rag-rag xol, al saqawata bil qalbi lañ koy tuddee. Sëriñ bi nee na rag-rag xol yooyu bu ñëwee, bu weeru koor ñëwee, Yàlla da koy dàq ci xolu jullit yi, day mujj seen xol leer nañ ñi, luñ bëgg dañ koy am, luñ xalaat dañ koy def. Wa mujhiban kulla ahzani la ko tuddee, mooy njàqare yooyu nga xam ne njàqare xol lañ ko tuddee. Ci biir xasida ko tudd na ko fa. Waaye yemul ci biir xasida ko tudd njëriñ yooyu, moom sëriñ bi tudd na ci biir xasida gi ci mujjantal ga nag Daan ne weeru koor nan man Sëriñ Tuubaa dama ko bëgg bëgg jëmm, bëgg jëmm ñi bëggee masalan yow ni nga labatee soxna bëgg ko lool, neen noonu la bëggee weeru koor. Inni uhibbuka hubba zaati yaa amali, yow suñu borom man dama bëgg bëgg weeru koor, bëgg jëmm, bëgg naa ko bëgg goo xam te du ma ko bañ, du ma ko dëddu. Yaa saxra siyam bila xësin fa ahlan wa tarhiban bila adadin. Yooyu yëpp ay njëriñ la yoo xam ne mi ngi ci biir xasida yi Sëriñ Bara. Xam naa bu nga ko toppoon dana yaatu, waaye Sëriñ Tuubaa tudd na ko ci ba ñëwaat ci yeneen waxtaan incha allah.
Jërëjëf sëñ Mamour, comme àggalegun question de jour bi mooy ñëw. Koor sëñ bi génn wax na ko foofu ci gaa yu baax yooyu nga xam ne loolu lañu dëkke woon. Kon tey jii question bi nga xam ne moo doon question de jour, dañuy laaj xëdd ci tontu bu gàtt, lan moo taxoon yonent bi fonk ko lool, wala lu waral taalibe yi sàggane ko ca yonent bi digle woon ko, mën na ne sax sunna la. Léegi liñ ciy laaj mooy lu ñu war a def la wala lu ñu war a woyofal la?
Waaw, jërëjëf Sëñ Bara ci laaj bu am solo boobu, te moom laaju fiq la. Am na solo ndax nit ki lépp lu muy def ci lislaam, lu muy dundee rek, war naa xam la cay baax, la cay fart, la cay sunna, waaye la ca war ca moom ba sàggan nga bañ koo dal. Xëddu la am solo la. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci da daan digle ñi weer ñi woor rajab ak saxbaan, waaye saxbaan danaan wax ne 15 fan dee leen ko woor, waaye mujj ba dikkee ni ngeen ko bàyyee ngir ngeen mën a am loo leen dëgëroo ngi jëm ci weeru koor. Maanaam li ñu tuddee al yokki wa sol bi, ngeen am kattan goo xam ne force boo xam ne bu weeru koor yi ñëwee di ngeen ko mën a woor. Ndax saxaaba yi yonent bi da daan woor weeru koor ba mu jàll di woor topp weer weer ci topp, saxaaba yi di ko ci roy, mun leen bu leen ma si roy, ndax daa am loo xam ne xaas la ci man. Yéen boo leen wooratee weeru rajab ba saxbaan ñëw 15 fan ba jàllee, na ngeen bàyyi yéen 15 fan yi ngir ngeen mën a waajal weeru koor bi nga xam ne mooy farata. Comme que mooy farata te moom lañu Yàlla digal ngir ngeen bañ am lapp-lapp, bañ a tawat, bañ am tawat yaram goo xam ne mën naa dikk doo leen ko mën a woor, te woor googu mooy woor farata ngeen, te sunna moo war a jiit farata, farata moo war a jiit sunna. Xët nag ci loolu lañu sukkandiku ba ne al yuqibu sul bi, maanaam li tax sunna digal ñu ko, nañ ko def ngir ñu am lu ñu dëgëroo ci bëccëg gi. Masalan boo demee ba weeru koor jub, ba war a weeru bëccëg gi, boo bàyyee lekk ci waxtu gee, xam nga waxtu gee ba guddi gi nga fanaanoo tëdd nelaw ba xëyaat ba ko woor dana metti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam gum xam alquran li wax ne yuridillahu bikum yusra wala yuridu bikum xusra, loolu ci la sukkandiku. Yàlla nëmmul ci julli di lu jafe, waaye da leen jàppandal seen mbirum diine. Moo tax mu ne kon nag fu xëdd jotee, bu xaaj guddi jotee, ñetti zulb la ñu ñett guddi gi dañ koy xaaj ñetti xaaj. Maanaam xaaj bu njëkk bi mi ngi tàmbale ci 23 heures, ñaareel xaaj bi mi ngi tàmbale ci mën nga ko xayma ci 4 heures du matin. Mun na ci ñaareel xaaj ba jotee nag na ngeen yuqi bi sul bi sax mu na ngeen dëgëral seen digg, loolu mën a waaje dem ci weeru koor, mooy na ngeen mos dara, benn tàndarma lay nekk wala ndox lay nekk wala naan lay nekk. Loolu la digaloon, waaye moo tax yéen sax digal ko nag saxaaba yi ñu ngi koy def. Moo tax lu mat a fonk la xëdd xoor koor ñaari sunna rek la am: at taxjil fitri mooy gaaw a dog, wa taxiir suhuur gaa iha xëdd. Waaw, ñaari sunna yooyu la am. Kon ko
Waaw, jërëjëf sëñ Mamour, xam naa mel na ne ñu may signalé ne suñu temps bi daanaka mat na. Kon sëñ Sidi, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi. Comme yaa ngi fi ak ñun, xam naa ne danañ am lu mel nii ak sëñ Mamour comme ni ñu def ak sëñ Mamour tey jii. Kon ñoo ngi sant mbokk taalib yi nga xam ne ñoo ngi seetaan Akwaba TV ànd ko Xidmatul Xadim Côte d'Ivoire. Kon jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm ci beneen émission bi.